Timis bu ñu sañoon xëy mu ne mbelas corona xamul kes neexul a faxas. Restez chez vous, dëkke loxo yi ñuy raxas.
Waaw, man maa ngi tudd Ibou Guissé, di docteur, nekk ci service bi nga xam ne bànqaasu ministère bi yor wér-gi-yaram ak ndimbal jaboot yi, bu ñuy wax Service national de l'éducation et de l'information pour la santé. Ànd ak nag suma naataangoo bi di Omar Diaw, ñu nekk équipe bi nga xam ne moo def région de Kolda ak région de Sédhiou pour waxtaan ak journalistes yi, pour waxtaan ak ñi nga xam ne mooy bànqaas yi nga xam ne ñoo yor xeex mbas mi nga xam ne moo nekk ci réew mi, waxtaan ak ñoom ci ni ñuy mën a waxtaan ak askan wi ba nga xam ne bii askan wi ci seen bopp dinañ jëlal seen bopp xeex bi. Loolu mooy CREC. Waaw, ñun moom naturellement ci affaire wér-gu-yaram, ñun moom bu yàgg bu yàgg yàgg xam nañ ne suñu liggéey mënuñu ko def te waa ñi nga xam ne ñooy taskati xibaar yi jàppuñu ci bu baax a baax. Te waa taskati xibaar yi aussi, pour ñu jàpp ci, il faut ngay weccanteeg ñoom xalaat, di leen wax li am, di leen wax façon feebar yi nga xam ne mooy dal ci askan wi, comme mbas mii ñu nekk, wax leen lan moo nekk ci mbas mi. Parce que mbas bi aussi, damay fàttali ne dafa nekk doomu jàngoro boo xam ne bu bees la. Lu bari xam nañ ko ci, lu bari xamuñu ko ci. Et que donc dañoo seetlu ne werante bi dafa bare. Et comme werante bi dafa bare, bu boobaa askan wi duñ ci gis seen bopp. Dañuy am ñii ñi farak yii waa kër docteur ak yii chercheur, ñeneen ñi farak ñeneen. Et donc moo tax ñun ñu ñëw andi, wax dëgg Yàlla, xibaar yi nga xam ne moo gën a wér fi ñu toll nii ci mbas mi ci monde bi. Bu fekkee ne nag andi nañ xibaar yooyu, téyel ko suñu bopp wala yemale ko ci CRGE bi rek du doy. Moo tax ñu ne nañ ko waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi ci région yi nga xam ne moo am ci Sénégal yépp, pour que ñooñu ñun fa ñu mënta yegg, ñoom ñu koy fay yeggale. Donc presse bi moom, gis nañu ne depuis bi mbas bi commencé Sénégal ba tey, dañoo bàyyi seen yitte yépp pour wax ci mbas mi, yee askan bi. Et que donc ñooñu tey ji boo leen joxee li nga xam ne nii mooy xibaar yi wér te wóor ci mbas mi, wax dëgg Yàlla dinañ ko mën a jàllale foo xam ne ñun mënuñ fa yegg. Jàngat bi mooy, xam nga, depuis mbas bi commencé ba léegi, lu ne dinañ ko dégg, ñu naan communication bi baaxul, est-ce que ministre bi moo war a ñëw wax wala est-ce que diw war naa wax. Yooyu yëpp am ci solo parce que communication bi communication officielle la. Maintenant lii problème bi mooy fi mu toll nii temme, lu ñu ñor mooy dañoo nekk ci mbas. Mbas dafa gaaw te dafa am ay plusieurs phases, parce que boo leen seetloo, phase bu njëkk bi mooy amaguñ malade, nu ñuy def. Beneen phase bi mooy malade bi dugg na, feebar mbas bi dugg na Sénégal, lan lañ war a def? Ak bi nga xamee ne mbas bi mu ngi law ci biir askan bi, lan lañ war a def? Et donc ñun depuis début mbas mi ba tey ci Sénégal, ñu ngi adapté wu. Loolu moo waral suñu teewaay fii tey, ñuy def communication de risque et engagement communautaire, parce que dañoo jàpp ne xeex bi léegi askan bi ñoo ko war a téyel seen bopp, téye ko seen loxo, di ko doxe. Waaw, loolu mooy solos ndaje bi, parce que bu fekkee ne ñun lépp li nga xam ne mooy xibaar yi wér te wóor yi nga xam ne moo aajo ci mbas mi, wasaare nañ ko, waxtaan ak journalistes yi, xamal leen xibaar yi nga xam ne mooy xibaar yi wér, xibaar yi wóor, bu boobaa képp kuy wax fii ay affaire dégg naa, ñoom dinañ ko mën a contrer tout de suite, xamal ko ne lii amul, lii moo am, lii moo wér te lii moo nekk.
Professeur, docteur, médecin, infirmier, ba ca gën a ndaw, nee nañu restez chez vous, restez chez vous, dañu respecté seeni